Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Tey ñu am bëgg-bëggu tàmbali histoire yoo xam ni dafay jëm ci histoire yonent yi alayhimu salaam. Ñu bëgg ko tey tàmbalee ci histoire ki nga xamee ni mooy baayu nit ñi, maam Aadama alayhi salaam. Lu jiitu sunu nekk, lu jiitu adduna bi du àgg ci niveau bii nga xamee ni fi la tollu tey, dafa amoon benn décision bu mag a mag boo xam ni ñi ngi ko jëlee fa kàddu doonee benn, fa asamaan gën a kawee. Suñ boroom di ñu nettali moment yooyu ko war imaginer malaaka yi, mindaafoon yooyu nga xamee ni Yàlla mi ngi leen sàkkee leer, ñu doon ay mindaafoon yu màgg yoo xam ni li ñu xam lépp mooy jaamu Yàlla, war a taxaw ngir déglu seen boroom. Yàlla ni leen: dama décidé kaw suuf ma amal fa mindaafoon boo xam ni dañ fay nekk di fa dund, di ko dundal te di fa wuutante. Lépp nag daal na tekk, daal dina selaw. Mindaafoon bu war a nekk kaw suuf di ko dundal. Malaaka yi daal dinañ laaj seen boroom laaj boo xam ne du laaji contour, waaye nag laajug bëgg a xam la. Laaj bi mooy lan? Ndaxam danga fay def mindaafoon yoo xam ne dañ fay nekk di yàq ak di tuur deret, di reyante ci moment boo xam ne ñun ñu ngi lay jaamu, di la sàbbal te di la màggal, di la sargal. Lu tax malaaka yi wax loolu? Ndéem lee dañoo njëkkoon a gis ay mindaafoon yoo xam ni dañoo nekke woon lu nu mel, ba tax ñu jàpp ni ñii di ñëw tamit duñ wuute ak la fi jiitu woon, donte ñooñu duñ woon ay doomi aadama, duñ ay nit. Waaye nag suñ boroom daal di leen di tontu tontu boo xam ni daa fees dell ak xam-xam ak xereñte, ni leen: dama xam loo xam ni yéen xamoo leen ko. Yàlla war a tàmbali sàkk doomu aadama ci suuf si nga xamee ni ci lañ nekk, di ci dund, di ci tabax, di ci dem ak néew ak di amal suñ ay activité. Ci la Yàlla yebal ab malaaka mu ñëw ni suuf yi wuutee fu ne mu tibb fa ab tib boole yóbbu. Wuute suuf soosu moo waral wuute nit ñi ci seen wàllu couleur, bëgg-bëgg, jëmuwaay, ci seen wàllu jikko aussi. Yàlla boole suuf yooyu tooyal ko mu doon ab ban bi kol, ba yàgg mu nekk ban boo xam ni dafay soppeeku, ba yàgg mu daldi wow ba mel ni potier. Gannaaw bi nga xamee ni nag Yàlla amal na fi jëmm ji nga xamee ni moo war a nekk jëmm Aadama alayhi salaam, waaye nag amul ruu, dund duggagul ci jëmm jooju. Mu daldi tege fa ka Yàlla bàyyi diir boo xam ni Yàlla rekk a xam num toll. Yeneen mindaafoon yi dañ daan faral di xool jëmm jooju, mu leen di yéem loolu. Léegi nag soob na Yàlla mu war def ak dund ci jëmm jooju. Yàlla daal di def ak ruu. Ruu bi tàmbalee ci bopp bi di wàcc fas yéene jëm ci tànk bi. Pour la première fois ak dund di dugg ci jëmm jooju. Ba mu rombee bët yi, jëmm ji daal di xippi ak bëtam, daal di xool aljana. Ba mu demee ba ruu yi àgg ci loxo yi, mu ngay yëngal loxo yi. Ba ruu yi àggalee ba dajal yaram bi, li maam Aadama njëkk a def mooy dafa tissooli, daal di wax alhamdulillah. Boromam daal di ko tontu ne ko: Yàlla na la sa borom yërëm, yow Aadam. Léegi nag ci moment boobu ci la être humain commencé, ci la doomu aadama, ci la nit sosoo. Jëmmi Seydina Adam, lu tax mu intéressant mooy nekkul woon simple yaram boo xam ni dafa am ruu di dund rek, déedéet, mais dafa nekkoon jëmm joo xam ni dafa am xel boo xam ni ci lay jëfandikoo pour xam, am xol boo xam ni ci lay yégee.
Yàlla def loolu ngir leeral malaaka yi wàccuwaayu mindaafoon bii, ki nga xamee ni Yàlla daf koo préparel wàccuwaayu kawe. Yàlla daal dina xamal Aadama lépp lu existe rek. Aadama xam na tur bi, Yàlla xamal na ko turam. Asamaan si, suuf yi, garab yi, montagne yi, ba ci yëg-yëg yi, lépp Yàlla xamal na lépp Aadama seen tur. Léegi nag Yàlla war a examiner malaaka yi, daal di leen di laaj ne leen: wax leen ma yii lan mooy seen tur. Ñu daal taxaw na selaw, taxaw na tekk, daal di nangu seenuk manqué seen kanamu boroom. Ñoom malaaka yi, lan lañ wax seen boroom? Màggal nañ la, tudd nañ sak sell, sunu xam-xam mi ngi yem rek ci li nga xamee ni moom nga ñu xamal. Yàlla daal di wëlbati laaj bi, mu sant ko Aadam, na ko: yaa Adam, ambihum bi asmaihim, wax leen tur yi. Seydina Adam tàmbali, lu mu wax jàll ca la sa des, lu mu pare tàmbali leneen. Yàlla wane foofu ngëneel bi nga xamee ni defal na ko jëmm ji tamit Aadama alayhi salaam. Waaye nag yemul foofu. Yàlla war a examiner waat malaaka yi beneen examination, te mooy dafa leen sant ne leen: dama bëgg ngeen sujjootalal ma jëmm ji, mais nag sujjoot boo xam ne du doon sujjootug jaamu, waaye sujjootug sargal lay doon ak teral. Malaaka yépp daal di sujjoot, ndax ñoom ay jëmm lañ yoo xam ni duñ moy mukk ci li leen Yàlla digal. Waaye nag amoon na jëmm joo xam ni moment yooyu mi ngi woon ci biir malaaka yi, ab jinne la woon, ñu koy wax Iblis. Moo lànk bañ, moom neen du sujjoot. Imagineel koo xam ni lépp li xeetu jaamu Yàlla def na ko, mais nag une acte d'arrogance fas ko yéene xañ lépp ba tax moo nar a ñàkk lépp. Iblis daal dina bañ, nee na moom du sujjóot. Yàlla daal di ko laaj: ana lan moo tax ma sant la pour nga sujjóot nga bañ? Iblis daal di indi tontoom, mu doon tontu loo xam ne ci la coono doomu aadama yépp sosoo, ci la fitna doomu aadama yépp tàmbalee. Tontu bi mooy lan? Tontu boo xam ne daa fees dell ak arrogance, ne ko man maa ko gën, ndax dang maa sàkkee safara te moom danga koo sàkkee suuf. Iblis dogal na ci boppam. Lan la dogal ci boppam? Rëbbuk Yàlla ak Yàlla dàq ko ci péyam, dàq ko ci yërmandeem. Yàlla daal dina sant Adam ne ko dëkkal aljana. Waaye nag aljana lu biy neex-neex, Adam dafa am lu ko manqué woon, dafa yëgoon ak wéetaay, malgré dex yi, garab yi, malgré lépp lu fa nekk nga xamee ne àjjana manqué wul dara, mais daal dafa yëg ni ba léegi dafa wéet. Yàlla daal di ko sàkkal Sayyidatuna Hawa, mi ngi ko sàkkee ci wetam ci faar yi. Sayyidatuna Hawa ak Sayyiduna Adam daaje dañuy daje biir aljana. Ba ko Adam gisee, mel ni li manqué woon lépp dafa chargé wu waat. Léegi nag gis na ki nga xamee ni mooy dalal xelam, gis na ki nga xamee ni moo koy wéttali. Yàlla daal di leen di jox ndigal ne leen aljanaa ngi noonu, dund leen fa, dëkk leen fa, yaatu na loolu, dara manqué wu fa. Waaye nag ci biiri millions yi ay garab, am na ci garab goo xam ni dama see teg croix rouge, bu leen ko sax jege ba kay laal. Waaye nag Iblis moom mi nga xamee ni Yàlla daf ko dàq ci péyam, dàq ko ci yërmandeem, xol bi neexul, am na lu ko naqari. Ndax lan? Dafa gis ni ki ñuy teral moo ko yóbbee lum nekk tey, alors que sax déedéet de, mais moom noonu la ko gisee. Moo tax mu daal di dogu. Lan la dogu? Ci ne du ko bàyyi ci lii mu nekkee, teraanga ji muy dund du ko bàyyee, dana def lu mën pour xañ ko ko, te noonu la continuer di ko def ak ñun ba léegi. Iblis du découragé, du yàkkamti, mi def nànk-nànk ba am occasion Fexe ba dugg aljana, commencé dem ci Adam ak Hawa, forcé wu leen. Waaye nag dafa am jumtuwaay bu mu jëfandikoo, te mooy ay xalaat, di leen bëggloo, di leen yaakaarloo. Mu leen di dey di def seen xel, di leen wax ay wax yoo xam ni daa neex ba dàq lem, waaye nag lem boo xam ni daa làqoo poson. Mi ngi naan leen garab gi Yàlla tere leen, lan ngeen foog ni moo tax mu tere leen ko? Dara taxul mu tere leen ko lu dul ni dafay bañ ngeen doon ay buur, lu dul ni day bañ fii ngeen sax fi di fi dund ba faw. Maam Adam ak maam Hawa mënuñoo woon gëm loolu ci commencement bi, waaye nag Iblis jël tempsam di def seen xel li muy def seen xel, ba mujj loolu nga xamee ni moom la leen Yàlla tere woon mu commencé di oyof si ñoom. Ndax seytaane moom saa su nekk mi ngi leen di waatal naa leen lii seen intérêt la, man mii dara nekk lu ma si. Li ma leen di wax nag, boole ma gëmee baax na, boole ma gëmul baax na. Ba benn moment la leen Yàlla tere woon daa dina am, jëme nañ seen loxo ci garab googu nga xamee ni moom la leen Yàlla aaye woon, mos nañ ci ni jékki-jékki lépp daal di changé ci moment yooyu. Situation yi yëpp jaxasoo na, lépp changé na. Yére aljana yu làpp yi ñu soloon daal dina dañ seen ay yaram, ndax dañoo def lu wuuteeg la leen Yàlla santoon. Ñu yëg gàcce, yëg tiitaange, yëg ak rëcc goo xam ni mi ngi metti seen xol torop, naqari na leen ba fa naqari yem. Ñi commencé fu waay xam daw aw jëm fa, ñu ngi jël ci xob bu àjjana yu mag yi di ko muuree, du ko làqee seen yaram yi. Suñ boroom waxeek ñoom ci péyam ba ni leen: xanaa du yéen ñaar laa tere woon garab gii? Xanaa du yéen ñaar laa avertiroon ne leen seytaane seen noonu la, na ngeen ko def noonu? Adam deful ni Iblis, nekku fa di rëy rëylu, nekku fa tamit du ut lay yoo xam ne du layu dara, waaye ni mu def mooy dafa toroxlul boroomam. Suñ boroom daal di koy jox ay kàddu yoo xam ni ba léegi ñun dañ koy wax jamono ji nga xamee ni ñi ngi def ay bàkkaar, bëgg Yàlla jéggal ñu, ay kàddu yoo xam ne kàddu yu dëgër la pour tuubal sa boroom, te muy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Bañ jaare ci baat yooyu, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, nangul leen seen tuub. Waaye nag la doy waar ci mbir mi mooy aljana nekkatul seen kër. Léegi nag premier moment ci examination wu Adam jàll na, mu war a commencer beneen étape. Yàlla daal di joxe ndigal, sant leen ne leen wàcc leen, wàcc leen dem kaw suuf, ngeen nekk fa diir boo xam ni man maay décider kañ mu nar a jeex. Buntu asamaan yi daal dina ubbeeku, maam Adam ànd ak maam Hawa wàcc kaw suuf, fi nga xamee ni fi lañ leen sàkkee woon, fi nga xamee ni mooy seen cosaan. Adam war a ñëw ci réalité boo xam ne réalité bu bees peq la, xamu ci woon dara. Mu war ko commencé di dund, sedd, xiif, sonn, war a toskere pour dundal njaboot. Mu wàcc indaale soxnaam, indaale njabootam gi nga xamee ni ñu ngi ci géñoom ba moment yooyu. Waaye nag ñi ngi wàccenoo ak seen noon bu bon bi te muy Iblis. Loolu nekk première étape ci histoire maam Adama alayhi salaam, nga xamee ni mooy tàmmalee fa ko Yàlla sàkkee, mu war a jaar aljana ba fa muy agsee kaw suuf, moom ak soxnaam ak Iblis. Histoire maam Adam nag nekkul simple histoire boo xam ni dañ koy nettali mu nekk histoire bu yàgg, mais mooy suñ histoire ñun nit ñi, ñun nit ñi nga xamee ni ñooy doom ak sëti jëmm jooju nga xamee ni moom la Yàlla sargalee woon, sant malaaka yi pour ñu sujjootal ko. Waaye tamit ñun ñooy doomu ak sëtu jëmm jooju nga xamee ni moom la seytaane naxoon ba ay bëgg-bëggam tax koo def lu ko Yàlla tere. Waaye nag Ñun ñooy doom ak sëtu jëmm jooju nga xamee ni dafa rëccu tuubal boroomam, Yàlla nangul ko tuub. Loolu moo tax dafa am loo xam ne dafay daw ci sunu siddit, di daw ci sunu ay deret, mooy dañuy juum, waaye nag dañoo am mille chance pour buñ juumee gisaat yoon bu baax, teguwaat ci, nangu tuub, Yàlla jéggal ñu. Maam Adam jugeem aljana ñëw kaw suuf dafa doonoon tàmmalikaay voyage yu être humain, tàmmalikaay voyage yu nit. Mu doon voyage bu gudd boo xam ni ñun ñii ñu ngi ciy dund suñu wàll, te it am na ñoo xam ni ñi ngi war a ñëw suñu gannaaw. Mu doon voyage boo xam ne Yàlla rekk a xam kañ mu nar a jeex.